Mais fa Yàlla ka daa sant Yàlla, julli ci di gërëm suñu waajur, ñuy waa Malika yëpp, benn baraak Kër Masar, Allo Baña Montagne Mbëbës, di waa Ñaag, waa Ñaaxarab, Tivaouane Peulh, Daaru ci bi.
Da nga seetaan si wala?
Waaw, dama seetaan si, indi woon tamit sama benn turandoo. Waaw, mooy loolu noonu, BBC, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, waaw.
Dëgg la, ñu lay félicité ci ndam li nga jugee, ndam lu rëy li. Mais bi ndam li, après ndam li, coow li bari na trop, adversaire yi wax ju bari, kii naan moog see combat la, kii naan bii du combat, coow li boobu ba tey. Est-ce que promoteur yi ñu ngi woote di wax sa diggante ak bëri?
Waaw, sant Yàlla, coow li bëri na, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñun ñuy woo, mais ñun buñ sañoon semaine bi di ñëw ñu bëre, wala weer bi di ñëw, wala même pas 2 mois ñu bëre waat, ndax xam nga lamb mooy suñu métier te amuñu temps toog fii di xaar. Ñun ñuy woo di ñu wax, mais saa bu ñu woowee, lu ñu waxee, lu ñu arrangé, bu suma staff d'accord, man pare naa pour loolu ak lu amateur yi bëgg. Waaw.
Mais est-ce que combat bi gars yi bëgg, xam nga ko?
Non, yëgu ma ko de.
Lac de Guiers la ñu wax de.
Ah waaw.
Nee nañ c'est inévitable, loolu la ñu wax, parce que boo xoolee moom moo waroon taxaw sa avant yaak Alioune Seye, nga ñëw daan Alioune Seye, kon boog combat boobu c'est inévitable.
Waaw, loolu la gars yi wax, mais nag sant Yàlla. En tout cas daal, lamb ku ma mënti booleel, pare naa pour bëre ak moom, muy Lac ak di keneen ak keneen. Mais man taxaw ma visé fi ne Lac rek laa war a bëreel quoi. Keneen ku ma lamb booleel tamit, pare naa pour bëre ak moom.
100% Yëmbal bi, gars yëpp boo gisee, bu njëkk Parcelles lañ doon wax, mais ñu gis ne amaana sax instant yi Yëmbal, Malika, Boune moo raw Parcelles ci mobilisation bi, ci déggoo bi. Loolu lan la, général, liggéey boobu?
Waaw, santaat Yàlla rek. Ñu mënoo bokk luñ mënta séddoo, liggéey boole ñu tamit, xam nga, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm suñu gox, bokk bëgg a teewal suñu gox. Kon tey jii li am solo mooy, xam nga, fu làmb ji toll rek, ñun mooy loolu noonu dañ ciy nekk. Fu làmb toll, muy làmb am ak yaa xam, dañuy entraînement quoi. Kon tey 100% Yeumbeul bi, ñu ñaan ni ñu àndee ba ñëpp ñu apprécier, Yàlla ñu Yàlla suturaal, lafal ñu cat quoi. Yeah.
Loolu am na solo. Ngeen di waajal combat boo xamante ni combat bu neex la, combat bu bëri coono, muy diggante ki nga xamante ni mooy Diop ak Liss Ndiago.
Waaw, ñu koy waajal ci tous les plans. En tout cas daal, ñu ngi ci préparation bi. Comme ñëwagul, dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek bañ yegg seen jàmm quoi.
Loolu am na solo, général, maa ngi lay kontaane.
Ok, rafet na.
Jaajëf.
Waaw, mais fa Yàlla ka daa lañ sant Yàlla, julli ci di gërëm suñuy waajur, ñuy waa Malika Yëmbal, benn baraak, Kër Masar, Allo Baña Montagne Mbëbës, di waa Ñaag, waa Ñaaxarab, Tivaouane Peulh, Daaru ci bi.
Da nga seetaan si wala?
Waaw, dama seetaan si, indi woon tamit sama benn turandoo. Waaw, mooy loolu noonu, BBC, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, waaw.
Dëgg la, ñu lay félicité ci ndam li nga jugee, ndam lu rëy li. Mais bi ndam li, après ndam li, coow li bari na trop, adversaire yi wax ji bari, kii naan moog see combat la, kii naan bii du combat, coow li boobu ba tey. Est-ce que promoteur yi ñu ngi woote di wax sa diggante ak bëri?
Waaw, sant Yàlla, coow li bëri na, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñun ñuy woo, mais ñun buñ sañoon semaine bi di ñëw ñu bëre, wala weer bi di ñëw, wala même pas 2 mois ñu bëre waat, ndax xam nga làmb mooy suñu métier te amuñu temps toog fii di xaar. Ñun ñuy woo di ñu wax, mais saa bu ñu woowee, lu ñu waxee, lu ñu arrangé, lu suma staff d'accord, man pare naa pour loolu ak lu amateur yi bëgg. Yeah.
Mais est-ce que combat bi gars yi bëgg, xam nga ko?
Non, yëgu ma ko de.
Lac de Guiers la ñu wax de.
Ah waaw.
Nee nañ c'est inévitable, loolu la ñu wax, parce que boo xoolee moom moo waroon taxaw sa avant yaak Alioune Seye, nga ñëw daan Alioune Seye, kon boog combat boobu c'est inévitable.
Waaw, loolu la gars yi wax, mais nag sant Yàlla. En tout cas daal, lamb ku ma mënti booleel, pare naa pour bëre ak moom, muy Lac ak di keneen ak keneen. Mais man taxaw ma visé fi ne Lac rek laa war a bëreel quoi. Keneen ku ma lamb booleel tamit, pare naa pour bëre ak moom.
100% Yëmbal bi, gars yëpp boo gisee, bu njëkk Parcelles lañ doon wax, mais ñu gis ne amaana sax instant yi Yëmbal, Malika, Boune moo raw Parcelles ci mobilisation bi, ci déggoo bi. Loolu lan la, général, liggéey boobu?
Waaw, santaat Yàlla rek. Ñun dañoo bokk luñ mënta séddoo, liggéey boole ñu tamit, xam nga, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm suñu gox, bokk bëgg a teewal suñu gox. Kon tey jii li am solo mooy, xam nga, fu làmb ji toll rek, ñun mooy loolu noonu dañ ciy nekk. Fu làmb toll, muy làmb am ak yaa xam, dañuy entraînement quoi. Kon tey 100% Yeumbeul bi, ñu ngi ñaan ni ñu àndee ba ñëpp ñu apprécier, Yàlla nañu Yàlla suturaal, lafal ñu cat quoi. Yeah.
Loolu am na solo. Ngeen di waajal combat boo xamante ni combat bu neex la, combat bu bëri coono, muy diggante ki nga xamante ni mooy Diop ak Liss Ndiago.
Waaw, ñu ngi koy waajal ci tous les plans. En tout cas daal, ñu ngi ci préparation bi. Comme ñëwagul, dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek bañ yegg seen jàmm quoi.
Loolu am na solo, général.
Merci.
Maa ngi lay kontaane.
Ok, rafet na.
Jaajëf.
Waaw, mais fa Yàlla ka daa lañ sant Yàlla, julli ci di gërëm suñuy waajur, ñuy waa Malika Yëmbal, benn baraak, Kër Masar, Allo Baña Montagne Mbëbës, di waa Ñaag, waa Ñaaxarab, Tivaouane Peulh, Daaru ci bi.
Da nga seetaan si wala?
Waaw, dama seetaan si, indi woon tamit sama benn turandoo. Waaw, mooy loolu noonu, BBC, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, waaw.
Dëgg la, ñu lay félicité ci ndam li nga jugee, ndam lu rëy li. Mais bi ndam li, après ndam li, coow li bari na trop, adversaire yi wax ji bari, kii naan moog see combat la, kii naan bii du combat, coow li boobu ba tey. Est-ce que promoteur yi ñu ngi woote di wax sa diggante ak bëri?
Waaw, sant Yàlla, coow li bëri na, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ñuy woo, mais ñun buñ sañoon semaine bi di ñëw ñu bëre, wala weer bi di ñëw, wala même pas 2 mois ñu bëre waat, ndax xam nga làmb mooy suñu métier te amuñu temps toog fii di xaar. Ñu ngi ñuy woo di ñu wax, mais saa bu ñu woowee, lu ñu waxee, lu ñu arrangé, lu suma staff d'accord, man pare naa pour loolu ak lu amateur yi bëgg.
Mais est-ce que combat bi gars yi bëgg, xam nga ko?
Non, yëgu ma ko de.
Lac de Guiers la ñu wax de.
Ah waaw.
Nee nañ c'est inévitable, loolu la ñu wax, parce que boo xoolee moom moo waroon taxaw sa avant yaak Alioune Seye, nga ñëw daan Alioune Seye, kon boog combat boobu c'est inévitable.
Waaw, loolu la gars yi wax, mais nag sant Yàlla. En tout cas daal, lamb ku ma mënti booleel, pare naa pour bëre ak moom, muy Lac ak di keneen ak keneen. Mais man taxaw ma visé fi ne Lac rek laa war a bëreel quoi. Keneen ku ma lamb booleel tamit, pare naa pour bëre ak moom.
100% Yëmbal bi, gars yëpp boo gisee bu njëkk Parcelle lañ doon wax, mais ñu gis ne amaana sax instant yi Yëmbal Malika Boune moo raw Parcelle ci mobilisation bi, ci déggoo bi. Loolu lan la, général, liggéey boobu?
Waaw, santaat Yàlla rek. Ñun dañoo bokk luñ mënta séddoo, liggéey boole ñu tamit, xam nga ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm suñu gox, bokk bëgg teewal suñu gox. Kon tey jii li am solo mooy, xam nga, fu làmb ji toll rek, ñun mooy loolu noonu dañ ciy nekk. Fu làmb toll, muy làmb am ak ñàkk am, dañuy entraînement quoi. Kon tey 100% Yëmbal bi, ñu ngi ñaan ni ñu àndee ba ñëpp ñu apprécier, Yàlla nañu Yàlla suturaal, lafal ñu cat quoi. Yeah.
Loolu am na solo. Ngeen di waajal combat boo xamante ni combat bu neex la, combat bu bëri coolo, muy diggante ki nga xamante ni mooy Diop ak Liss Ndiago.
Waaw, ñu ngi koy waajal ci tous les plans. En tout cas daal, ñu ngi ci préparation bi. Comme ñëwagul, dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek bañ yegg seen jàmm quoi.
Loolu am na solo, général.
Merci.
Maa ngi lay kontaanee.
Ok, rafet na.
Jaajëf. Waa ji nee na léegi Sidi Diamaguène, Sidi Diamaguène, Sidi Guédiawaye, lu waral lool?
Waaw, Sidi Diamaguène, Sidi Guédiawaye, xam nga dëkkuwaay moom ñii sumay mbokk dëkkuwaay lañ. Te xam nga rek nit amoo foo amul fu mu dëkk, fu mu dëkk la am. Te amaana comme que Guédiawaye la ñuy yeewoo jamono ji ñu toll, moo waral mu ne Sidi Diamaguène, Sidi Guédiawaye. Voilà, noonu la demee waaw.
Foo toll, gars yi lu ñu wax?
Waaw, ñoo suñu entraînement, nekk suñu ruq di xaar. Waaw, ñoo ngi xaar, di wax ak suñu manager chaque jour tamit, di woo tàllal loxo promoteur yëpp. Waaw, bëgg nañ wàccaat fii incha Allah.
Kañ nga gëj a bëre?
Waaw, def na 2 ans bëréew ma.
Ah, mais mu ngi bari, mu ngi yàgg.
Waaw, moo ngi bëgg a yàgg, yàgg na sax, mu bëgg a yàgg, waaw, yàgg na trop. Mais nañ ñaan rek Yàlla may ñu combat incha Allah, du lu yàgg dara incha Allah. Ñoo ngi ci wàccaay. Waaw, jaajëf, kontaan.
Jaajëf.